Ami internet, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaanee sunu People TV, Jolof TV, Sénégal Diaspora. Ñu ngi leen di bëggee, di leen nuyu fi nga xam ne mooy Kër Massar. Tey nag mbokk yi, ñu ñëw safar Amdy Moustapha. Amdy Moustapha di suñu mbokk taalibe, Amdy Moustapha di Baye Daaru, di dund Cheikh Ahmadou. Tey ñu ñëw fii ci Kër Massar nag, bëgg a dund safar gi ak moom, waaye bëgg a safure safar gi ak moom. Gis ngeen ñu xëyee nañ ak wàcce kaam, waaye xëy nañ ak li nga xam ne mooy xasida. Ñëw nañ ak moom ba ñu dugg waxtaan ak mbokk taalibe yi, naka lañ ko dundee safar gi tey, journée bi. Ñu dugg waxtaan ak ñoom, ñu koy joxe ak yéen ba sëñ Abdou Khoudoss teew, ñu ànd ak yéen ci biir cant bi, savouré ak ñoom, zalone ak ñoom, ñu jël am waxtaan ak moom tuuti. Ñu bëgg na.
Waaw, dañoo am fi day safar, waaye xam nga rek.
Bis bi tey
Loolu nag laa
Wallaahi maa ngi koy sant. Gis nga sëñ Abdou Khoudoss, peut-être mënu ma wax ci moom lu bëri parce que sama rongoñ waaye dinaa wax ci moom. Xam nga di nga am sëriñ, am sa lépp di nga am sa sëriñ, jox ko lépp nga nekk ci ba mu nekk jàkk. Xam ne kii mooy sama lépp, parce que nit ku lay xamal Yàlla ne say waajur, say mbokk, kooku mën naa ne desee dara, lu mu am jox ko. Tey jii nii samay mbokk, safar ba mu commencé ba léegi ci samay mbokk lay
Mu taal lamp bi yàqu wala?
parce que dama ko gis si sëñ
Waaw, taal lumière. Après damay soxla lii dégg nga. Waaw, baax na, baax na. Yow léegi da nga ko war a yor.
Man sama mbokk
Amuñu lumière moo tax. Ah, xaaral après.
mais njiit boo nee fondation Baax mooy fondation bâtiment bi la ma taxaw door taalu mucc ci àdduna ndax sëñ Mbokk
Non, dama bëgg sama micro quoi.
Cheikh Modou
barki Seex Modou Kara, sëñ Abdou Khoudoss daf may teel sama bâtiment. Barki Alxuraan, xoolal Seex Ahmadou Kara fu mu jëm njabootu ma koy wër, ay mbokk ma koy wër, ñun ñoo koy wër. Mais tey jii booy def dara jiituloo say mbokk, sëñ bi doo mos a looy def lu ne da nga siy jiital say mbokk.
Bii sa bos la.
Kon dama am mbégte.
Xam.
Tey jii waañ bi avant ñuy yekk añ, sama fit bi da doon rëf-rëf. Boo seetee nu ma doon comportement di waaxu di dem di ñëw, maa ngi xalaat Yàlla na añ yi doy.
Ndax lan?
Da man xam naa ne lu nu sóor du doy, mais sëñ Tuubaa teg na si loxo ba lépp doy na ba añ yi des booli.
Mais ñu reprendre bis bi tey, naka nga ko dundee, ban yëg-yëg nga ci am?
Yëg-yëg bu ma si am daal mooy kontaan. Gis nga sëñ Fallou, barki Cheikh Modou Kara, sama àdduna ba mu daj tey laa musa kontaan tey tey.
Wax ni
Ba mu juddoo ba tey, barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nooree ni Yàlla bu ma génn tànt bi, tey laa musa kontaan.
Lu waral lool?
Lu waral lool mooy dama koo def fu ma ko war a defee, boole si ñu ma si war a boole. Parce que booy bu def dara, barki Alxuraan, keroog dama tëdd ba 2 heures du matin, ma jóg, mënuma nelaw, ma jóg jàpp ba sell, ñëw toog, julli ñaar raxa, waat ci sëñ Touba ne ko bis bi bu dee dama see nar a jublu tricher, kon bis bi Yàlla bu ma ko fekkee, 2 jours des, Yàlla bu ma ko fekkee, wala bu ma ko fekkee Yàlla bu ma ko mën. Mais nu ma jiital sëñ Touba, xam ne moom rek moo tax may def, du doomu aadama, du dara, moo war a bis bi mel ni.
Dëgg la, def te Yàlla tax.
Def te Yàlla tax, naan yi doy na, lekk yi doy na, samay nit moom ñëpp a ñëw, ñu ma gëj a gis, gis naa leen tey. Da xoro fii nu mu mel, ñëw fi rek dafa jafe, te nit ñaa ngi woote ba léegi. Kon loolu mbégte la. Du ma defaat dara du ñaanal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, Yàlla na fi yàgg da wér. Di ñaanal sunu xalifa gi tamit, Yàlla na fi yàgg da wér. Moo fi taxawu sëñ Touba de, moom moo fi taxawu sëñ Touba. Kon Yàlla na ko Yàlla dolli wér, mu gën fee yàgg lool. Sama yaay rek aw ma fayam, sama yaay moom mënu ma wax si moom. Sama yaay moom waaw, da ngeen ma koy jégal sinon.
Sa yaay cofel gi. Mais cofel gi ñëwul ñu cofel gi am di.
Non, jégal moo ko rek. Barki Seexul Xadim mënu ma wax sama yaay. Billaahi wallahi tàllay.
Ñu gis ne foo toll sama yaay, sama yaay, cofel gi bari trop.
Sëñ Fallou, billaahi mënu ma wax sama yaay.
Ñëwal ma ci.
Barki alxuraanu karim, sama yaay su may wax si moom safar gi du yegg.
Mënu ma wax si sama yaay. Fallou, Fallou, sama yaay moo ma yar, sama yaay moo ma teg ci ko. Fallou, billaahi mënu ma wax sama yaay. Barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi, sama yaay mënu maa wax si moom ndax.
Ñu gis cofeel bi boobu léegi toogul.
Fallou, bàyyi na.
Macha Allah, noonu la demee. Lu fees day tuuru. Amdy Moustapha, dañuy waxtaan ak moom ba mu yëg boppam. Te fi ma ko laal, ku am yëg-yëg dëgg, bu ñu la fa laalee dina am loo yëg, parce que waajur la, daa diis ci li nga xam ne moom mooy doom. Am na lu mu dund ak moom, moo tax mu doxee émission boobu. Mais noonu la ñu continuer jël gars yi. Maurice.
Delloo ziar bu baax.
Ban yëg-yëg nga am tey?
Di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax rek. Dooli santaat Cheikh Ahmadou Kara, di sant njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gépp. Lu ko dalee si borom baax mii di taaw, parce que ku si gën a doon tout tànk si seer, rawatina suñu wasila, suñu kilifa mooy sëñ Abdou Khoudous Mbacké Noreyni, naar yaa Abi Mbacké. Ñu koy sant bu baax, borom Daaru Xara, di koy ñaanal Yàlla bu baax mu gudd fan. Di sant njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yëpp, di sant waa diwaanu Bamba fépp. Bu ñu nee diwaanu Bamba fépp, waaw, sant nañu mboolem kuréel bu aju Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, waaw, ci barke Alxadimiya.
Macha Allah.
Waaw.
Bëgg nañ ci yow.
Bu kontaan ci yéen bu baax a baax.
Noonu la demee. Kuréelu Serigne Abdou Khoudoss Mbacké Noreyni bu Grand Yoff, ñoom la ñu àndal. Maurice, siyaar naa la.
Ah, siyaar nañu baax Fall.
Ci loo ne?
Sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul baax a baax.
Noo dundee mbégte safar bi?
Waaw, sant rek. Mbégte safar gi moom, ñun boo xasee ba teru, amatuñu mbégte si leen lu dul safar gi, ndax suñu jàmm si la ne. Serigne Touba nag dafay fekk weeru safar. Serigne Touba fekk na weeru safar am, waaye weeru safar ba amee gëdd gi mu am, Serigne Touba Xaadimu Rasuul yaakaar jaam teg ëllëg moo ko waral. Serigne Touba moo ngi dem si liggéey safar gi, bu koy natt bi di dab, moo ngi tombé weeru safar, 17 safar la tombel, tombeeg 9 août 1895. Xam nga yéen a ngi may déggam déet? 17 safar la tombeel, tombeeg 9 août 1895. Yonent bi ne ko bis ngi tey sa kër gi araam na la, da nga may liggéeyal ci man ak Yàlla. 18 safar si lay génn julli fajar, këram araam ko. Bis bii nag bisu sant la. Sant gi nag si Abdou Khoudoss, mais dañ koy njëkk a doole woo, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Musul maama maam Mariama Sey ay fan. Yow déggoo ma de. Sëñ Modou Kara moom la, ndax lépp tànneef la. Seydina Ousmane mooy maamam, maam Thierno mooy maamam, sëtu sëñ Tuubaa direct la. Kii maamam moo ne akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yaquloo kufan ahad naajaani yàlla mukarrimu samat danaa jeel bii kafaaniyel kabat wa jëhli akraman an fa an karam wa dara bila suwati saram. Déggoo ma de, ñu bàyyi ba si kanam.
Macha Allah. Mais tey bu ñëwee ci bis bi tey, ñi nga xam ne ñooy dund mbégte safar bi, ñu ci bari am na ñoo xam ne ñi ngi màggal bis bi te xamuñu ne bis bi dem gi moo tax ñu koy màggal wala ñibbisi bi. Yow boo ñu la doon laaj, ban tontu nga ñu koy jox, dem bi la wala ñibbisi bi?
Bis bi dem bee ko waral. Serigne Touba ñaari bis rek la am. Bu si njëkk mooy bisu Daaru Xudoos bi, màggalu Daaru Xudoos. Mu ne sëñ Modou Moustapha, bis boo ma dugalee Touba naa la jugal sa loxo càmmoñ loo xamante ni sa loxo ndeyjoor du ko jeexal. Sëñ Modou Moustapha defal na ko. Bis bi nag bisu dem bi la. Suñu borom teg ko nattu bi.
Avant muy dem la ndamu.
Avant muy dem lay cant suñu borom. Bu muy dem fasu àndulaay la war, muy yërmande suñu borom. Bu mu ñibbisee fasu indulaay moom la wàccee, muy ngërëmu suñu borom.
Bëgg naa ci yow.
Kooku Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa yaa.
Kenn du
Mais bis bi nag dafa am ñett yu si daje. Moustapha moom mu ko woote, sëñ Abdou Khoudoss mu ko wooteloo, ak bisu safar bu mu ko wootee. Après ñu yaatal ko.
Dañ koy yaatal, yow faa nga ñëw ci plateau.
Incha Allah.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Yow da ngaa tara yaay door.
Waaw, dafa am yu ñu doon missionné fële soog a ñëw, waaw.
Mais laxasaay daa mel ne naaj na de, solo gu ma.
Waaw, solo guñ ko, mais boo ko solee di nga xam ne nice na. Lépp ci bésu am di bi rek.
Tey noo dundee mbégte mi safar bi?
Waaw, lépp mbégte la rek, ndax boo xoolee ñuy safar, taw bi di wàcc nii, nga war a xam ni lépp taw feex la. Waaw, lépp taw feex la.
Tey ñu gis ni waa kuréelu Serigne Abdou Khoudous bu Grand Yoff ñi ngi fi ànd di dooleel Amdy Moustapha. Tey ñoom naka la ñuy dundee ak Amdy Moustapha?
Amdy dafa di kenn ci ñun. Amdy ñun bu yàgg la ñu waroon jógee Grand Yoff ñëw teewal ko fii nii. Xëy na nag ku tedd ki tey la ko nam, mais wax dëgg fa neex Yàlla, Amdy moom jàmbaar la ci liggéey bi dëgg. Moo tax bésam ñun ñëpp dañ ciy sonn. Moo tax nga gis gaa yëpp jógee fu ne ngir ñëw ci bésam.
Kuréel gi yëpp teew nañ.
Waaw, ñëpp teew nañu.
Murid bëgg naa.
Waaw jërëjëf, ñu ngi ziare.
Ci loo ne?
Waaye santaat ku tedd ki bu wér a wér, alhamdulilah.
Mbégte mi lan la safar gi?
Waaw, sant rek, sant ku tedd ki rek. Xam nga safar moom dafa doon bis ba nga xam ni bis bu màgg la ci man ci ku tedd ki.
Dafa dem ba ni maanaam na ngeen ma santal suñu borom. Waaw, ci bisu tedd, bisu màggal. Kon bu ko Amdi Moustapha maanaam jëlee di ci sant ku tedd ki, loolu mbégte la. Ba pare nag mu tombeek maanaam Yàlla di wàcc, maanaam ndox mi nii loo ci dox rek maanaam say bàkkaar lay ànd wàcc ba ci suuf. Wër na borom Touba. Kon nag maanaam dañuy sant bu baax a baax, di ñaan am tamit suñu borom dimbali ko ba chaque année maanaam mu def ko mu gën a ngande daal, gën a falaaw, gën a taw féexe. Waaye tamit ñu leen jaar bu baax, seen liggéey rafet na. Kenn du yéen. Macha Allah.
Bis bi tey 100% Kara.
100% Jakara képp rek. 100% Jakara. Waaw waaw.
Du yomb de.
Non, du yomb, du yomb.
Bëgg naa ci yow.
Jaajëf, jaajëf.
Jaar bu baax.
Ci loo ne?
Ñi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tey ñu gis na nga teew ci safar gi. Tey bis bi bi nga teewee, ban sentiment nga am, ban yëg-yëg?
Waaw, avant tout ñu ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi, di sant sëriñ su mag fi nekk yëpp, ndax su ma limee damay juum. Safar gi nag moom, wax dëgg Yàlla, am nañ ci mbégte lool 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 lool, ndax mbégte biñ ci am mooy que ne ni ma ko waxee woon ci bi nga ñëwee sama bureau ne ñu doon ñaan mooy tàmbali ko si bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Te nag xel dal na quoi, ndaxte bis bu toll nii ñu organiser ko, xéwal gi di wàcc ni, sant Yàlla daal. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di fi ñaanal képp ku fi ñëw te am tawat, Yàlla na ko sunu borom teggi. Képp ku fi ñëw te am jaaxle, Yàlla na ko sunu borom teggi. Képp ku fi ñëw ren, bu déwénee loo mën, Yàlla na nga mën milam, ndax sëñ bi moo wax loolu: defal ma benn, ma fay la 10, nga defal ma 10, ma fay la 1000. Kon nag jàpp nañ ne moom pour ñu defal ko 10 sax yombul si ñun, mais ñi ngi sant Yàlla si benn bi ñu ko mën a defal rek si sunu dund.
Rafet na, bég naa ci.
Jërëjëf, jërëjëf, merci, jërëjëf.
Kontaan mi safar.
Waaw, kontaan bu baax a baax rek, kontaan lool, kontaan lool.
Waaw. Tey nga teew ci sa diggante ak Amdi Moustapha, loolu mën a wax si jëmm ji nga xam ne mooy taxaw safar?
Ah, Tafa moom ku baax la, wax dëgg Yàlla. Ñoo bokk liggéey, xamuñ ci moom lu dul jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla, seq lu bare bare loo xam ne moom nekkul luñ mën a wax. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu war ñu teew ci bés bi, wax dëgg Yàlla. Kontaan nañ ci moom loolu, wax dëgg Yàlla, di ko seedeel kàddu yi wér barke Alxuraan. Lu mu mën nag Yàlla ko mën.
Kontaan rek. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Am na solo quoi, am na solo, am na solo bu baax a baax. Moustapha nag moom sunu waay la quoi, sunu xarit la, sunu doomu ndey la, moom borom baax la quoi. Waaw, moo tax ñu bàyyi suñu yite yëpp rek ñëw teewal ko si bisam bi quoi. Waaw, jërëjëf. Jaajëf, jaajëf, kontaan.
Mbégte mi.
Sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Tey ñu gis nga sol tisatu maam, sunu papa, sunu lépp. Tey bi nga teewee ci safar gi, naka nga ko dundee, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, sant Yàlla rek bu baax a baax, parce que lii moom, xam nga lii moom lu baax la, surtout waa safar. Te ñun moom amuñu lu dul sëñ bi. Waaw, sëñ Touba moom kenn amul fayam. Waaw.
Tey.
Sant bu wér kay.
Tey nga teew ci safar gi, noo ko dundee safar gi, ban yëg-yëg, ban sentiment nga am?
Ah, xanaa ñëw fi daal teewal ki nga xam si mooy Amdi Moustapha Baye Kara, di am contentement bu baax a baax na, wax dëgg Yàlla, di sant Serigne Touba bu wér wér, te xam ne tey moom dund nañ safar dëgg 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 dëgg, ndax ko xam Amdi, xam ak bëggam Serigne Touba ak cofeelam si Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, nga xam ne tey def na lu mën ak mënut lépp si bis bi. Ñun tamit teewal nañ ko, wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax daal, vraiment, waaw.
Bég naa ci.
Ñoo la gën a bëgg.
Loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Safar gi, mbégte mi, gars yi di bég di ree, lan la, noo ko dundee?
Xanaa kontaan ci bu baax a baax rek, di ñaanal ki waral bés bi, suñ boroom yokk ko wér, may ko kàttan ba lépp lu mu mën ren, bu déwénee mu mën lu ko ëpp. Di ñaan ñun ñëpp nag ñu fekkee ko, di kontaan daal bu baax a baax daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah, bëgg nañ bu baax.
Fa Yàlla santate Jakara.
Mel ne yaa ngi dund mbégte mi di savourer.
Waaw, safar Kara.
Waaw.
Safar, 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 sant Fara. Waaw, sant Fara. Waaw, re jërëjëf tey Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa batinan. Ngor du war ko gëm du xàcc. Bi adadi an fasel ma loxat. Waaw, Ahmadou Mbacké moo bëri leer.
Askan tey safar gi 100% Kara la.
Waaw, Kara kese.
Cent Jakara.
Kara kese. Kara Bamba, Kara Jamlo, Kara Birabil Arsi. Looloo fi nekk de. Moom mi bind martaba ba Yàlla jox Muhammadu. Da koo doon loo xarit ba Ahmadu. Xataa mu am wasol am makaam mu gën a kawe moom sunu maam Ibrahima. Moom moo bind lool de.
Kenn du moom.
Tout tànk bee boo ko agalee, boo ko woowee mu maanaam agale la ko. Waa jooj kaay.
Ndeysaan, ndeysaan, kenn du moom.
Waaw, damaa bëgg rek ñu xam ne kenn du Diakara.
Moom moo ne àdduna yaa ko moom te soxla woo ko.
Ne ko martaba ba Yàlla jox
jox ma ko ma ciy tiitaru ndax soxla naa ko.
Waxal ak moom.
Martaba ba Yàlla jox Muhammadu.
Waaw.
Da ko doon la xarit ba Ahmadu. Atawa musul am maxaama. Moo gën a kaw ma Ibrahima. Mooy Zaay Musa maagu tedd ki. Xëjal ma fex ba nga teg. Sultan lay alfa yaa xalifa ardi. Maa la bëgg a liggéey si bépp ardi. Nante dama lompal li tam bu la neexee. Am kattan da la liggéey bañ xam. Ni kat Muhammadu mee dama demi. Tey liggéey kattan bu lay dama demi. Xamee sama xaalu kamen Bamba laa. Tey sama wéeru waay ma kenn laa. Moo ma tax a nduru kenn mbaa leen. Bàkk bu ma toroxta bu ma ñee kenn. Matu ma mbuus tey itam dama saay saay. Ba noppi ne damay jënd ci sam njaay. Ak li may sàggante bari lu may moy. Waaye teew fu ma toll di lay way. Doo mën a dund kenn ku dul yow. Amu wante dooto am yow a yow.
Amoo wonte dootoo am yow a yow.
Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ay taalifam rek dafa doy. Ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni li mu wax, li nga xam ne moom la ñuy jox ñu ciy dund dafa bari. Buñ ko toppee rek dañuy jariñu lu baree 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 bare. Gis ngeen tout tànk bi li mu wax lépp mbindum Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la. Moom moo ne àdduna yaa ko moom te soxla woo ko, jox ma ko ma ciy tiitaru ndax soxla naa ko. Kenn du moom.
Maam borom baax Mbacké Noreyni moo ko jàngal ndax daara joj la ne.
Bëgg nañ ci yow.
Daaru Muxti. Waaye Cheikh Amadou Kara dafa bind lenn.
Mooy lan?
Nee na moo rëy mbir.
Waaw.
Dikki demoon ba Gabon. Wane fa jaloore ñëpp di rang. Wolof ak naar saraxul leeg xalpulaar. Ba mu dellu see ñëpp di daw te naan kaar. Dëgg du maasum doole. Xanaa ca ña xamul. Ku féeteeg Yàlla ku ko gasal malaa ko suul. Te loolu am na firnde bu rëy bu ñëpp xam. Ba ca jiitu mooy fu màggal jotee ñëpp dem. Keneen ku la fi wax leneen lu dul lii, yemal si uhu rek te jàppal ma lii.
Bëgg naa ci yow. Siyaar na.
Delloo nan la ko bàyyi.
Mbégte bi safar gi noo ko dundee?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek. Di wax jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaaraama si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, Bamba fépp, Bamba partout, Maam Bamba merci. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax bàyyi bi mu nu dimbalee ban mën a fekkee fekkeeti ba fekkewaat tey jii nii. Kaa leen sant le ma Yàlla la wax moom ku tedd ki. Tey jii Amdi Moustapha woo ñu nenu kaa leen sant le ma sëriñ bi. Sëriñ bi woote ne kaa leen sant le ma Yàlla. Kon ñun dañuy sant Yàlla ci cant googu mën a wërsëgal ban mën kaa teewee. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Alhamdulilah, yal na Yàlla kontaan.
Loo ziar jërëjëf.
Mbégte mi fii laay dugg, puusal ma dugg fii, baal fii li. Mais tey mbégte mi noo ko dundee safar gi?
Doole sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ndeysaan.
Di bëgg ci lii ndax maanaam li yombul daal.
Dëgg la.
Ndax nit su la woowee si liggéeyal sëriñ bi, te ñun ñi nga xam ne dañuy tuddoo Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, kenn du moom daal saa yi mënu ma wax ji. Du mëne ma wax ji.
Bis bi nar a doon 100% Diakara.
Waaw, noonu la demee, surtout loolu. Waaw, surtout loolu kennal gi.
Loolu dina doy waar.
Xam nga Cheikh Ahmadou Mame Marème kenn du ko njaaloo.
Kenn du moom.
Fa laaw baay dafa fa laaw fa laaw.
Non, doo wax ci moom dara.
Say ko kenn xamul lan la. Tàmbalee ci moom yem ci moom. Minal kara ilal kara. 100% amul rax amul leneen. Waaw, di ko sant doole di sant di gërëm. Maanaam Amdi Moustapha mi waral lii. Ndax moom maanaam da di góor Yàlla. Ba mu tàbbee ci liggéey bi léegi gis nañ passé moom ak engagement am. Xam nga li ma la sànq, ñun 100% Diakara amul rax. Amul rax leneen. Ndax Cheikh Modou Mame Marème dafa jëlee mbokk taalibe yi si ñëpp, ku nangoo ku nanguwul. Jëlee la foo xamante ne nii maanaam ku ñu xeeb nga woon. Barke borom si kóor yi. Am na ñu def ñu ñoo xamante ne nii fu ñu gis ñu élégant. Waaw, bàyyi daaru yi da ngay xool bi sa xol di féex. Barke borom si kóor yi. Te kenn du moom daal bàyyi taw feex.
Kenn du moom.
Moo yaatu daal.
Moo tax du moom Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Bëgg naa la.
Ah, delloo ziar.
Ci looy dox?
Tawfeex de, alhamdulilah.
Naka safar?
Ah, safar gaa yi nii dund mbégte bu baax a baax a baax. Wallaahi.
Yaa ngi koy sentir.
Waaw, di ko yëg de. Di ko yëg bu baax. Waaw Ah, kenn Cheikh Ahmadou Kara bi.
Lu la gën a neex ci safar? Oh.
Waaw kay. Na Cheikh Ahmadou Kara bi moo ma gën a neex.
Jàmbaaru Noreyni bi.
Kon saa kooku kenn du moom. Wallaahi bu ndoog nara nekk moom sax maam da ngay pan. Moom wallaahi nag.
Mooy solution de.
Waay, ci lépp. Maanaam ci lépp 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 loo gis Diakara mooy solution. Waaw.
Jaajëf, tawfeex.
Mooy li ma leen wax rek, Diakara moo ne àdduna yaa ko moom te soxla woo ko, jox ma ko ma ciy tiitaru ndax soxla naa ko.
Kese.
Kenn du moom. Tey ñu ñëw fekk la nga laxasaayu di dund ci Amadou Kara Mbacké Noreyni. Tey bi nga ñëwee ci safar gi, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mbégte la ñuy yëg rek ak jàmm ak salaam, ndax sunu sëriñ moo woote, muy Cheikh Abdoul Khoudous. Waaw, Cheikh Modou Kara, ñu yaakaar ko lool daal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Mbégte rek lañ ci am si bés bi.
Bis bi tey 100% Diakara.
Waaw, 100% Diakara la moom, du yomb de. Waaw, alxatimiya moo woote, alkaati Bamba ji. Waaw, kon tey du yomb moom.
Naa ci.
Waaw, ñoo la gën a bëgg.